Ku nekk ci ñun am na koo xam ni dafa dem bitim réew, ñëw yor alal ju bari, daa di riche. Man nag nekkoon naa jeune bi nga xam ni ginnaaw 10 at yi nga xam ne am naa ko Espagne, yaakaaroon ni bu ma dellusee Sénégal dinaa am ndam. Waaye nag xamuma woon ni li gën a metti ci sama propre famille lay jóge te di ma xaar. Ci atu 2012 dama jóge woon Dakar dem Barcelone, doon liggéey ci ay restaurant, takk sama biir, lu ma am yónnee ko samay waajur yi nekk ci Fass, di lekk ay bokaat yu yos, di fanaan ci ay néeg yu xat, nekk nag ci situation yu metti. 10 at may économiser lu doy ngir nag tàmbali sama benn commerce foofu ci Liberté 6, tabax kër. Waaye bi ma ñibbisee, sama xol bi fees dell ak fierté. Sama cousin bii di Mamadou, nga xam ne ñoo màggandoo, daa di may dalal nag ci ay anam yu rafet, daa di may nag proposer ngir gérer ma samay mbir le temps que may noppaliku. Ma jox ko nag procuration pour mu ubbil ma compte, gérer sama construction kër, ndax ca njalbeen lépp a rafetoon, liggéey bi di avancer. Mamadou di dalal sama xel. May nag yendu di xool sama xarit yi, di leen nuyu, di saafoonteeg ñoom, di savourer samay ceebu jën yi nga xam ne sama yaay moo ko togg, waaye nag di déglu samay jémbe fële ca marché ba. Bés kenn ci entrepreneur yi fekk ma sama place, ni ma sa cousin bi fayatul ouvrier yi, ñoom ñëpp a mer, ku ci nekk mi ngi menacé ngir arrêté. Ma dem xool chantier bi, waaye li ma fa fekk mooy liggéey bi dafa taxaw, birig yi ñi ngi tegaloo, ouvrier yi dem nañu. Ma woo Mamadou, laaj ko lu xew, waaye nag mu tontu ma vaguement ni ma xam naa ne problème mu transfert rek lay doon. Sama xel nag am na lu mu xalaat. Ma dem banque, waaye mbetteel laa fa fekk, dara desatul ci sama compte bi. Ma woo Mamadou ngir ñu waxtaan, waaye nag Mamadou nanguwul sax sigi xool ma. Ci noonu la jékki-jékki rek éclaté ni ma: yow comprendo, man dama amoon ay bor, waaw, xaalis bi dama ko jël fayee ko ay bor, bëggoon naa rembourser. Waaye ci noonu ñu commencé werante, di weccoo ay kaddu, ba mujj gi bagarre sax verbal daf ci mujjee topp. Famille bi nag commencé intervenir, dëkkandoo yi di ngun nguni, waaye man li ma yëg mooy dañ ma trahir, dañ ma humilier. Toog naa ay fan yoo xam ni mënumaa nelaw, sama xel bi di werante naan ma naa porter plainte, waaye nag dama ragal a tas famille bi. Finalement ma mujjee nag décider agir légalement. Ci laa jël benn avocat. Procès bi li mu wane mooy effectivement Mamadou dafa pasar pasaree sama xaalis. Ndeke moom da ci daan carte ba noppi jënd ci ab moto. Waaye nag li nga xam ne mooy justice daf ko mujjee ordonné mu remboursé ma sama xaalis, waaye tamit mu liggéeyal ma ba keroog xaalis bi di mat. Mbir mi nag nekk choc, waaye nag créé na ay tension ci biir famille bi. Waaye itam jàngat naa ci ni li nga ñafeel sa bopp, waroo bàyyi kenn di la ko géreel aveuglément. Ci laa nanguwaatee construction bi, eggaleel ko sama bopp morceau par morceau. Tey maa ngi ni kër gi taxaw na te sama commerce bi mi ngi dox bu baax. Léegi bu ma dajeeg Mamadou, day am kersa lool ba duma ñemee xool, daf may sax daw. Waaye nag li ñu mujjee mooy baalante àq, tax mbokk moom mbokk rek la. Waaye nag confiance dafa war a ànd ak vigilance. Mbokk moodu moodu yi, jàpp leen lii: seen noon bi gën a mag musuleen a sori, jege na leen lool. Boo xoolee ba ci biir sax, yéenay bokk sant. Dañuy wax naan dañ kumpa jikko ju ñaaw la. Tey nag laa leen di nettali ci naka benn ngoon dama doon jaay xel mu rëy, bëgg a wane ni nag maa gën a muus ñeneen ñi.
Ci laa yee ab secret boo xam ne mi ngi doon nelaw depuis ay génération ca Njaareem. Jamono jooju maa ngi am 22 at, doon doog a am nag sama diplôme gestion, di jaabante diggante Pikine ak centre ville ngir wutum liggéey. Suba gu jot car rapide laa daan jël, toog nag ci bangu dénk yi, dend ak jaaykatu orange yi ak élèves yi nga xam ne ñi ngi sol seeni uniforme. Waaye nag bis bu ñëw rek di niroog moroom ma. Ba benn bis sama benn xarit boo xam ne ñoo màggandoo, Baye Mor, daa di may tegtal benn sëriñ bu kéemaane dëkk ci wetu benn teen bu màgget bu ñu abandonné ca Njaareem. La ni ma sëriñ bi mën na soppi sa àdduna, xam na secret yu bari ci famille bu nekk, waaye nag surtout li nga bëgg yépp mën na la ko defal, waaye nag dafa am njëg. Maa ngi dañ kumpa nag, waaye nag di xel ñaar. Ci laa ree. Mësuma woon a gëm histoire boobu, waaye nag benn ngoonu juillet boobu sonn naa ci gàntu yi nga xam ni entreprise yi ñu ma ko doon gàntu. Ci laa toppee Baye Mor. Ñoo ngi fa egsi ay xaaju guddi bi mbedd yi di tàggoog mujjantalu ceeñeeru jant bi. Ci la jàkka ji di noddu. Teen bii ci Njaareem ay kiraamaaka wër ak i xar baax. Ay xeer lañu def benn wërngël ci biir mel ni luy fuur. Ay garabu guy wër ko mel ni ay sentinelle. Ci biir néegu ñax ñi ngi fa fekk benn paa bu màgget toog ci benn der kaalaw. Asalaamu aleykum, noonu la Baye Mor tàmbalee. Waaye sëriñ bi moom tontuwul ci nuyoo bi. Mel ni bët yi daf ñuy bët di ñu traversé. Ci la yëkkatee ay kàddoom ci baat bu diis, mu laaj ñu: lu waral ngeen ñëw ngir nëxal ndox mi nga xam ni dafay nelaw? Ci laa ko tontoo tontu bu dëgër manit, ni ko dañoo ñëw ndax dañoo dégg ni mën ngaa soppi suñu destin. Dañoo bëgg nga wan ñu ni doo charlatan. Ñépp ni tekk. Ci la yëkkatee nag benn leket daa di ma koy jox. Leket bi nag mi ngi fees dell ak ndox moo xam ni dafa nëx. Ndox mi boo ko naanee minuit, tudd sa turu papa, di nga gis dëgg gi. Waaye nag umpule woo ni dëgg goo gis dafa am njëg. Minuit jot, ma naan ndox mi, daldi tudd sama turu baay, commencé nag di liw di lox. Ci noonu rekk ci laa am vision. Sama papa, jamono ji may am 5 at, mu am lu mu doon suul ci benn taatu guy bu féete woon ci ginnaaw kër gi. Ci ëllëg sa ma bëgg a dañ kumpa lool ndax li nga xam ni jot naa ko gis. Ci laa dem nag gasee taatu guy gi. Li ma gis nag mooy benn coffret en métal am benn lettre ak ab photo bu yàgg. Ci lettre bi sama papa mi ngi ci doon confesser benn secret boo xam ni laataa may juddu la woon. Ci la defee woon benn injustice jëmale ko nag ci benn xaritam bi nga xam ni daf ko jàppale woon. Dëgg googu nag da ko doon nëbb ngir protéger famem, waaye nag laaj na doomam ngir benn bis mu réparer faute boobee. Mel ni nag dañ ma xoj, maa ngi boole yërmande ak mer. Ci laa demee nag laaj sama yaay, mu dëggal loolee, waaye nag booba rangoñ yaa ngi toq ci bët yi. Ci laa doog a comprendre nag ni lettre bii ab fardeau la, waaye nag chance la ngir mën a purifier suñu honneur famille. Ci laa demee Kaolack ngir retrouver famille ki nga xam ni moom la sama papa trahiroon. Ci laa leen gisee nag, jéggalu leen, bokk ak ñoom li leen sama papa ameloon. Ci bi may ñibbisi ci laa jaar ci teenu Njaareem bi. Sëriñ bi moom mi ngi ma doon xaar. Ci la ni ma: yow yaa choisir dëgg, risque la te mënoon nga cee loru. Demal sa yoon, léegi dina leer nàññ. Depuis bis boobu ci laa am liggéey bu stable, am jàmm ci sama biir xol. Ci laay doog a comprendre ni yenn ci suñuy secret parents yi mën na doon loraange ci ñun. Waaye nag ci ñun la des ñu damm wërngal yi nga xam ni ci njubadi rek la lalu. Moo tax léegi saa yu ma rombee ab teen damay dégg lu mel ni baatu sëriñ ba naan ma: dëgg daal loo ko jëndee jar na ko.